Xibaaru tàggat yaram, Pape Abdoulaye Der, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam rahmatullah, Ibrahima.
Li askanu Sénégal yëpp di xaar suba la, ca Abidjan lay xewee.
Côte d'Ivoire Sénégal, match bu am solo bu 5 heures ci ngoon jotee lay doon. Ñaareeli entraînement équipe nationale bu Sénégal amal nañ ko tey jii ca Abidjan. Jokko bi nag moo neexul jamono ji ndax taw beeg Côte d'Ivoire, waaye Cheikh Tidiane Diaw ci kàttanu borom bi bu yembee ci nasaraan dina ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ak xibaar yi fa ruusee. Ñu jàpp rek ni Groupe Futurs Médias dispositif spécial la leen di indil ci samedi ji 11h45 incha allah lañ koy tàmbali. TFM ak RFM en direct lañ leen di dégtal boobule xew-xew. Fàttali it ni l'Observateur teew na fa ngir match Côte d'Ivoire Sénégal boobu. Ni nga ko waxee Ibou Kane, bu ñuy xaar la bu baax ndax kujje gi dox diggante ñaari dëkk yi dafa yamook mu dekki, dañuy nennonte léeg-léeg Sénégal jekku, léeg-léeg Côte d'Ivoire jekku, waaye Caire 86 moom kenn fàttewu ko ak yoxosu bi Côte d'Ivoire yoxosu Sénégal te Sénégal jekku woon jamono jooju. Joseph Koto mi entraîné équipe bi mi ngi doon football. Ser Insa Diop lañ ci àndal.
Côte d'Ivoire Sénégal bokk na ci daje yi gën a ràññeeku ci tour bu mujj bu CAN 2013. Jongante boobule mu ngi war a am ci samedi ji ci Abidjan. Suñu xoolee ci wàllum histoire, Côte d'Ivoire moo ëpp li mu gagné Sénégal ci wàllum compétition. Mën nañu wax sax ci daje yi jot a dox ci seeni diggante, équipe bu Côte d'Ivoire mësta ñàkk ci kanamu équipe bu Sénégal ci biir dëkkam. Côte d'Ivoire défaite bu mu mujjee am nag mi ngi ko am ci atum 2005 ci stade Félix Houphouët-Boigny. Waaye jamono ji xar-xaramu équipe bu Sénégal wutee na lool ak équipe bu Cameroun bi daanoon Côte d'Ivoire ci at moomule. Ci daje yi dox ci diggante ñaari équipe yi, Côte d'Ivoire am na juróom-ñetti ndam, ñaari nul ak ñetti défaite. Daan bi mujj bi suñu gayndey daan équipe Côte d'Ivoire ci compétition officielle mi ngi amoon ci atum 1999. Sénégal daan Côte d'Ivoire 3 bal ci dara. Loolee nag nekk défaite bu gën a metti ci équipe Côte d'Ivoire ci digganteem ak Sénégal. 13 at a ngi nii nag tey jii Sénégal gañewul équipe Côte d'Ivoire. Suñu seetloo sax ci atum 1986, éléphant yi ñoo génne woon suñu gaynde yi ci compétition bi ginnaaw bi ñu ko daanee 1 bal ci dara. Samedi ji nag ci Abidjan ñaari équipe yi war a jongante. Joseph Koto, entraîneur mi bokkoon ci équipe bu Sénégal bi ci jamono joojee, mel ni tey jii nag am na buntu ngir mën a fayu daan bi ñu daanoon ci atum 1986.
13 at ci compétition internationale ci leeral. Ñu jàpp rek ba léegi ci wàcc wàllu match boobu Côte d'Ivoire ak Sénégal. Askanu Sénégal nañ ko gisee, xam nañ ni dana metti, waaye wóolu nañ seen équipe ba xalaat ni dinañ fa jëlee résultat bu baax. Kàddu yi Ser Insa Diop moo ko taataan.
Maa ngi fii Sénégal suma dëkk di sëy ak Ivoirien, am ak moom ñetti doom. Yaakaar nag suñu lion yi nga xam ne ñu jëm seen dëkk dóor leen 2 but à 0.
Match bi dina jafe, mais incha allah dinañ gagné. Ndax am nañ ay joueurs yu am expérience, am nañ ay xale, am nañ doole, mën nañ football te ay professionnel lañ quoi.
Am naa yaakaar nag ci équipe bu bees bi ndax ay jeunes dong ñoo ci nekk et puis expérience bi aussi gis na ñu ngi ci seen ginnaaw daal.
Match Sénégal Côte d'Ivoire bi, sama pronostic mooy man Sénégal moom mooy door 2 buts à 0, parce que xale yi man gis naa leen seen motivation, seen jom, am nañu rigueur, am nañu fulla, am nañu fayda. Waaw, donc man j'ai rien à leur reprocher, c'est de ñañ dem ci kanam, ca kanam, ca kanam rek.
Sénégal laa yaakaar ne mooy gagné, mais dina jafe nag, mais xam naa 1-0 wala 2-0.
Mar Dieng mi àndoon ci caméra beeg Sayer Insa Diop ànd na bi yoon ak Abdoul Aziz Ndiaye seeti waa Côte d'Ivoire naka la ñu gisee match bi. Ñoom it bu dee waa Sénégal gis nañ ni seen équipe dina am ndam ndaw raw kon waa Côte d'Ivoire seen doom yi yeewoo fii ci Sénégal.
J'espère également que l'adversité se.
Ñu am yaakaar ni jogante bi ci biir terrain bi rek lay yem, ndax bu ñu fàtte ni ñaari équipe yi, Côte d'Ivoire ak Sénégal, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ngir bu match bi jeexee rek, ñoom ñëpp joxante ay loxo.
Entre deux pays frères et amis que sont le Sénégal et la Côte d'Ivoire.
En tant qu'Ivoirien, je sais que.
Man en tant qu'Ivoirien, xam naa ne match bi dina jafe lool, waaye li mu wóor bu wóor mooy dinañ ko gagné te tey it dinañ gagné sax match retour bi.
Et le retour aussi, on va gagner.
Le Sénégal va partir.
Sénégal su demee Côte d'Ivoire dinañ ko gagné, te ñun tamit suñu ñëwee fii ci biir dëkkam dinañ ko gagné fii, ndaxte wóolu naa sama équipe bu baax. Soo xoolee ci Coupe d'Afrique bi passé, ñun ñoo jëloon ñaareelu place bi, te Sénégal moom dañ ko éliminé woon, mu am ñetti défaite. Donc loolee ñu amoon tey dañ koy gën a dëggal.
Donc ça fait que nous, on doit vous gagner.
Il y a des individualités de part et d'autre.
Ñaari équipe yi baax nañu trop. Ci équipe bu Côte d'Ivoire bi, nemmeeku nañ fa ñaari ballon d'or bi ci mel ni Didier Drogba ak Yaya Touré. Ci côté sénégalais bi, neem amul ay joueurs yu jël ballon d'or, nemmeeku nañ fa tamit ay joueurs yu mag yu xarañ. Match bi daal, ñu jàpp ni dina nekk match bu metti.
Assez, assez, assez tendu quand même.
Le match aussi entre moi.
Match bi dafay nekk diggante man ak sama jabar, parce que moom sénégalais la, waaye nag saa su ne rek man maay gagné. Loolu yëpp mooy tax ma naan Côte d'Ivoire moom moo nar a dominer match bi digganteem ak Sénégal.
On va gagner.
Chaque fois, il regarde TFM.
Waa TFM dañuy faral di def Dakar ne dort pas, waaye samedi bi du ci bokk ndax ñoom ñëpp dañuy teel a tëddi. Lu waral lool mooy suñu équipe Côte d'Ivoire dina ko dóor 2 bal ci dara.
Pronostic, c'est 2-0.
Solo match bi, ñu fàttali leen qualification la Coupe d'Afrique bi ñu dëgmal 2013, ñi ngi koy joué Afrique du Sud. Yeneen jongante ci xaaj bu mujj bi ci Afrique: Cap-Vert ak Cameroun, Zambie Ouganda. Ba léegi ci samedi ji, Gabon Togo bokk na ci, Mali Botswana ci dimanche ji, Mozambique Maroc, Libye ak Algérie, Zimbabwe ak Angola. Ca diwaanu Tugal, ñoom jamono ji Coupe du monde la ñuy joué, qualification xaaj bu njëkk bi jégalu tàmbali nañ ko. France Finlande jege nañ mi-temps bi, France moo jiitu. Ca Finlande nag la ñuy joué, 1 bal ci dara. Russie moom daan na ba noppi Irlande du Nord. Ci groupe boobu, Luxembourg ak Portugal ñooy laale. Angleterre moom ca Moldavie lay jongante ji. Groupe D bi, Pays-Bas Turquie, Pays-Bas moo jiitoogum 1 bal ci dara, ñu ngi ci première mi-temps bi. Groupe C bi it, Allemagne ak Îles Féroé ñoo ciy tase. Loolu doon li gën a fës ci wàllu tàggat yaram. Xanaa di dellu di jéggalu grand camp bi ñu leen namoon na dégtal ci àjjuma ji, doon leen ñamal ci Sénégal Côte d'Ivoire bi. Kon bagage yi dañ koy dajale rek, xaar ba samedi ji yebbil leen yëpp ci kàttanu Borom bi. Ibrahima Kane.